4000 lal xaj na ci ak demam moom Macky Sall ci étudiants ya. Enquête it gis ne lu nekk xaj na ci. Macky Sall ci terrain miné la jëm. Le Quotidien ne ko déminé nañ ko, ndax moom président Macky Sall, jéego yu rëy yi mu def ci njàngale mu kawe mi ak it misir yu bari yi mu jël ngir étudiants yi réew mi mën a jàng ci condition yu baax, moo tax journal bi jàpp ne Macky ma nga jëm ca pavillon bu calme. Li mu defal étudiants yi, ku ko gërëmul doo ko xarab. La Sénégal nañu njiital kudd di Cheikh Omar Anne mi ngi dalal xel yi. Nee na président Macky Sall dana ñëw ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci jàmm, def fa lam fay def ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Njàng ak njàngale mu am ci jàmm ak salaam, moom la président Macky Sall bëgg. Sud Quotidien moo ko bind. Yéenekaay bi nañu njiit réew mi Macky Sall sant na gouvernement bi ñu xaar seen tànk tubéy ci école bi ubbi ci jàmm ak salaam, élèves yi dem jàngi ci jàmm ak salaam, njàng meeg njàngale mi bañ a am benn jalti-jalti. Mu di lool mi ngi ko wax démb ci ndajam conseil des ministres ma. Président Macky Sall nee na bëggul benn coow ci njàngum ren mi. Atum ren mi, Parti démocratique Sénégal bari na coow ak yëngu-yëngu. Bi ci mujj mi ngi ci Vox Populi. Maître Madické Niang jóge na ci Abdoulaye Wade. Nii la ko journal bi bindee. Maître Madické Niang jël na dogalu présenté wu ci élection yi, doon candidat alternatif bu Parti démocratique Sénégal, ndax nee na xel xalaatul ay élection di am ci réew mi, Parti démocratique Sénégal di ko wuute, wala boog ñuy toog di seetaan parti bi muy yàqu, ndax PDS patrimoine national la. L'Observateur nañu moom maître Madické Niang ab communiqué la génne démb di ca wax la ko yóbbu woon ca dowaa ci Abdoulaye Wade ak la mu waxtaane ak moom. Mu ne it dogal bi mu jël ngir doon candidat, yëgal na ko Abdoulaye Wade, bind na ko ab leetar keroog 2 fan ci weeru octobre di ko ko ca xamal. Mu ne bu doonee candidat, Parti démocratique Sénégal la koy defal, Abdoulaye Wade la koy defal, waaye gaa yi yàgg xeex ngir njariñal parti bi la koy defal, moo xam ñi fi nekk ba léegi, moo xam ñi fi jóge. Les Échos nañu maître Madické Niang sóobu na, ma nga ca géew ba. Nee na ci fan yi di ñëw dina biral candidature am ba àdduna bi yëpp yëg. Abdoulaye Wade ba mu yëgee loole, Libération nañu danee na waa PDS daje dàqe maître Madické Niang ci parti bi. Vox Populi nañu yàmmu ca, dem na it ba naan maître Madické Niang ndombal tànk député la mu amee ci Assemblée nationale, PDS moo ko moom, na leen ko delloo. Kër maître Madické Niang gi muy faral di dal ci Fann Résidence it gedd na ko. Omar Wat bu génnul du baax. Li tax Source A mi ngi ñu koy wax, bokk na ci li ko war a faj ci hôpital bu Fann, mu di scanner bak respirateur ba dañoo paan. Ñoo ngi dégg it ne waa ambassade bu France ñoo ngi def seen kéemtalaay kàttan ngir sauver waa ji di Omar Wat. El Hadji Assane Gueye moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Gannaaw ba ñu ko falee directeur bu rajo Futurs Médias di RFM, ay kàddoom yu njëkk mi ngi ci L'Observateur. Nee na waxi Groupe Futurs Médias dafay dellu gannaaw, ndax ñi fi jóge wax joojee jarut a jëme kaw, gàcce la sax ci ñu di ko wax. Am na ñu fi jóge, ñeneen dina ñëwaat, dinañu indi yeneen i nit, yeneen i journaliste yoo xam ne ndaanaan lañu ci li ñuy def. Thione Ballago Seck, li ñu ko def démb rëy na. Yëral la Sénégal, Vox Populi, Les Échos wala Source A. Las nee nañu ay bori luyaas yu mu amee ca boîte bii di penc mi moo waraloon démb waa police fajaru ko, génnee bagaasam yewoon ca penc mi, sànni ko ci penc mi. Vox Populi nañu ab huissier de justice moo génnee bagaas yi Thione Seck yewoon ca penc mi. Thione Seck nag nee na dafay porter plainte, ndax li ñu koy toppee dara amu ci. Ki moom penc mi moo ko bëgg a génnee, ndax dafa bëgg a jël penc mi jox ko tubaab bi ñu def fa ab Auchan.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee karo yu.